Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan Yàlla sunu boroom defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, dañuy ñëw ci kàbbar yooyu nga xam ne moom lañuy kàbbar ginnaaw bu ñu jullee tabaski ba noppi, te kàbbar yooyu nag nekk di sunna. At takbiraat fil iidil adha min suhri yawmil xiidi ila salaati subhi min yawmi raabih fa yakunu 15 farida. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Mbokk yi, muy sunna boo xam ne saa boo jullee julli farata nga koy wax muy ñetti kàbbar. Maanaam bisab tabaski bi buñ jullee ba noppi, julli tisbaar ngay tàmbalee, nga wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Bu la neexee it nga xàjjale ko wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Yaa ngi koy tàmbalee ci tisbaar ji nga xam ne mooy bisab tabaski bi ba ci ñeenteelu fan ba ci boo jullee suba, mu nekk 15 farata. Fa yakunu 15 faridatu. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, ndax sunna la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te sunna moom kenn du ko doyadal. Yal nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay, Tuuba Kër Mbay Fall.